Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Man la Ibrahima Ndaw, sous-préfet bu arrondissement Méouane. Waaw, mesure barrière yi ma sama xarit laaj léegi, dama ne ko ñun amuñ lenn loo xam ne lu ñuy inventé la lu bees. Liñ mën te ne ci mooy li ñu président de la République tegtal ko mboolem Sénégalais yi. Gannaaw ba jàngoro bi duggee suñ dëkk, du suñ réew du moins, nit ñi doon laam-laamee di koy dégg fu ne, mu dugg Afrique, ñu ne déet mu dugg Sénégal, ñu xam ne léegi kon mi ngi fi. Ci la commencé di wax. Nee naa jéegooy président, nit ñi duñ ci def attention. Fu mu génnee wala fu mu waxee rek lu rëy a tax te nit ñi buñ ci bàyyi xel, konoon heure bii dépassé woon nañ étape bi. Couvre-feu, état d'urgence, dafa ko ci coobare boppam, dafa ko pour tere nit ñi dem. Mais dañ ne jàngoro bi, techniciens yi ñooy wax de, jàngoro bi du dox, amul tànk, nit rek a ko mën a yóbbu. Kon nañ wàññi dem bi. Suñ ko mënoon dakkal sax mooy gën. Boo ko mënul dakkal, booy dox nga dox lu dox am lu nekk farat benn. Ñaareel ba, ñu bàyyi nuyoo bi, nuyoo wante bi. Man de dama ne am jullit lañ, asalaamaaleykum wa rahmatullah, kum doyul man duma la jox suma loxo. 2 weer ak lu topp a ngi nii, suma loxo bi joxuma ko nit. Suma kër ku fa dugg, wax naa suma njaboot, ku dugg ne salaamaaleykum, bu raxasuwul lu mu wax bu leen ko tontu, te génnuñ, ña nga ci biir kër ga. Donc loolu ay mesures la forte yoo xam ne ni moom la ñu suñu kilifa tegtaloon. Yaa ngi dégg, marché bi xam nañ ne c'est un lieu de rassemblement. Rassemblement yi tere nañ ko à partir du couvre-feu et de l'état d'urgence, mais nit ñi mënuñoo ñàkk dem marché, parce que nag Sénégal suñ réew tolluwuñ ci confinement bañ ne bu kenn génn, waaye daw génn dem ci jaba jënd li ngay jënd gaaw wàññeeku ñibbi, Yàlla mën na laa suturaal, doo fa jëlee leen. Ca nekkin ba ak ca toogaay ba ci biir marché bi itam, bu ñu respecté la distanciation sociale, daf ko lum néew néew muy mètre, diw ak diw ñu toog jàkkaarloo, Yàlla mën na leen suturaal. Takk seen masque, parce que masque bi itam c'est devenu obligatoire. Comme dañ ne day génnee ci gémmiñ wala ci bakkan lay mën a jaar wala ci ay bët, boo yeewee sa gémmiñ daf ko nii, lu mën a génn mën naa des sa biir. Situation globale bi, li ma wax léegi mooy que ñi ngi sant Yàlla bu baax que sun arrondissement Méouane mi nga xam ne ñeenti communes yi ñoo ko constitué, di Mboro, Darou Khoudoss, Taïba Ndiaye, Méouane, ba bésu tey ñi ngi sant Yàlla, alhamdulillahi rabbil alamin, amuñ fi benn cas buñ xam ne mën nañ cee teg loxo ne lii am na fi ci feebar bi. Ma dolli ci sax ne danaa génn sax arrondissement bi wax ci département Tivaouane, parce que ci renseignement yi ñu am, man ak samay kilifa, benn cas bañ fi doon wax, kooku techniciens yi ñoo ne sax daf leen a jaaxal. Effectivement testé nañ ko mu positif, looloo tax ñu yenn yóbbu jam ñaaju. Mais bañ eggee benn fan ñaari fan bañ ko testé waatee dafa négatif, gisuñu jàngoro bi ci moom, ñu libéré ko. Libéré booboo waral mu jël soit Tivaouane, jël ay bagages am ba autorité defal ko kayit, mu jël oto ñibbi fa mu dëkk. Waaye nag comme dañuy fàggandiku, on est dans la prévention, ci la suñuy kilifa administratif comme sanitaire nekk comme ci dëkk ba mu nekkoon di Tivaouane, lekk na wala jot daan na lekk ci restaurant, te restaurant ba juróom benn jigéen nga fa ñoo xam ne ñoo doon servir, pour ñu mën a jël suñuy disposition, nañ leen jël ñu ut fu ñu leen teg. Xam naa néew na ci waa Mboro ñoo xam ne seen dëkk bii lañ jëloon ñun pour di fi mettre en quarantaine, parce que nag amul hôtel feneen wala ay résidence. Ci bésu tey bii fi ma toll, kayit yi ci suma oto, 39, 39 nit indi nañ leen ci commune Mboro, doon denc leen fi, denc néggandiku la kese boo xam ne suba gu jot waa kër docteur ñëw jël seen tension, seetal leen seen yaram, ñu yóbbu. Ñu mujj ñi nag daa fekk yëf yi gën a tar. Kuñ ci jàpp tey jii wala kuñ ne ñu kii dem na wala jógee na ci dëkk bu ko am rek, immédiatement docteur day def prélèvement ñu yónnee. Donc boo demee tëdd ca suba ga, sa résultat dana ñëw, mais même buñ ne négatif du la tere tëdd 14 fan. Fi may wax ak yéen nii, soxna su jógee Pambal ànd ak ñaari doomam moo nekk à l'hôtel ak ñaar ñi nga xam ne ni ñooy ñibbi tey ji. Bu soobee Yàlla, bu ma fi jógee, man ak infirmier bi dinañ dem léegi libéré ko. Te kenn ki di suma xarit sax finalement, di xaritu Ablaye, xaritu Ablaye la moom, parce que mi ngi ñuy xaar bu baax a baax. Nee na ma waxal Ablaye, waa kër ga xaw nañoo sonn. Ma ne ko Yàlla baax, maa ngi leen digal.